Acca, moo ngi noonu, mbokk internet yi ñuy seetaan, ñoo ngi taxaw kii di Fatou Ndoye, nekk si magu kii di Ndeye Ndiaye Banaya. Alors Fatou, ñoo ngi lay nuyu.
Ça va, maa ngi leen di fay.
Maa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Alors tey ñu ngay takk di ko maye, mën na la sëy, yan kàddu nga koy yëg?
Waaw, Ndeye Ndiaye sama rakk la, sama xarit la, sama seex la, sama lépp la. Dama koy ñaanal ci sëyam bi, lépp lu mu bëgg moo jëkkëram, Yàlla defaral ko ko, ndax bu xoolee ci tànku yaayam rek dina sëy ba dee.
C'est pas facile ñu gis ay star wala ay célébrité yoo xam ne la ñuy sëy, parce que la plupart la naan Sénégal célébrité yi buñ sëyee quelques mois wala quelques années rek dañuy am ay problème. Alors yan conseil nga koy jox?
Waaw, loolu dama koy ñaanal moom, sëy bi muy sëy nii ñu koy noddu ca aras, ndax showbiz yombul, te jëkkëram mi ngi ci aar bi, moom mi ngi ci aar bi. Ma leen di ñaanal rek seen sëy bi, Yàlla boole ko ci sëy yi ñu takkee ci aras. Waaw, mu bañ a doon benn sëy bu ñu ñi di laam-laame.
Fecckat la, mais à chaque fois lañuy gis ne artistes yi jigéen ñi bu ñu amee jëkkër rek ba mu seen carrière mun na fa jaaree wala lool ba. Est-ce que waxtaan si ak jëkkëram pour maanaam continuer lii di?
Non, Ndeye Ndiaye day continuer feccam, day continuer feccam bu baax, ndax artiste la te pareegul, am na ñu koy xaar, bëri na fans, yaa ma gën a xam rek, bëri na supporter rek lépp. Ndeye Ndiaye bàyyigul aar, bàyyigul de, des na. Jëkkëram bàyyi ko, terew ko, wax ko dara, amul benn problème, ndax jëkkëram ci aar bi la bokk.
Jëkkëram terew ko, te kii di maanaam patron muy Sidi Diop tamit terew ko.
Waa Sidi, maa ngi koy nuyuwaale ci passage am, sama mag la, ndax Sidi aar boolew ñu, suñu frère la, dañoo bokk ak moom. Li tax Ndeye Ndiaye demul Tamba bi sax firndeel na loolu, parce que takk bee taxoon. Mais Sidi nekku fi, mais chaque minute woote, xaalis lépp mi ngi koy def, di rafetal ak lépp, te nee na bu ñëwee day xewaat incha Allah. Maa ngi koy ñaanal ci
Ndeye Ndiaye Banaya nekk ci li nga xam ne daanaka moo di aar, ginnaaw ay année yi nga xam ne mujj na fi, mooy ak polémique boo xam ne jugoon na fi jëm ci ak ki nga xam ne daana woon moo ko takkoon. Nag ngay wax sénégalais yi nga xam ne daanaka ñu ngi dëkkal Ndeye Ndiaye Banaya nga xam ne dëkku foon?
Ndeye Ndiaye, waa gis nga rek li àdduna nu mu guddee tànk, ndax tey jii mënoon na gën a ñaaw, mais Yàlla dafa leeral lépp tey jii ba ndogal amoon na, te Yàlla defaraat na ko ba mu rafet. Waaw, pour wan ne rek may wax sénégalais yi, nul n'est parfait. Waaw, àdduna amul solo daal, na lépp rafet, dara jaru fi ñaaw, ndax tey jii moog waayam bi mu bëggoon ci xolam di ko rêvé di ko dund, tey jii kookoo nekk borom këram. Ma leen di ñaan Yàlla jubóole seen sëy bi bu baax.
Loolu ba mu amee nag ngeen ko dundee coow loolu?
Ah, dundee ñu ko dara, gëm Yàlla rek, xam ni nattu du wees, nattu du wees, gëm Yàlla rek, anamu tey jeexul. Sant Yàlla bu baax, sant Yàlla.
Donc boo amee loo xam ne yaa ngi koy dénkaat rek, lan lay doon?
Waaw, mu gën a góorgóorlu, respecté jëkkëram, respecté ay waajuru jëkkëram, ko jëkkëram teree mu bàyyi, loolu rek laa koy digal, mu góorgóorlu te xam ni sëy yombul, sëy neexul, yombul, mu gën a góorgóorlu. Xam naa ne Ndeye Ndiaye dina gën a góorgóorlu, ndax brave la, jigéenu jàmbaar la, am na jom, am na fit, Yàlla baax na daal.
Est-ce que jàppul ne dina am lu mu ko yàqal ci wàllum carrière am?
Non, dara du ko yàqal incha Allah, dara dara du ko yàqal, dina continuer liggéeyam nu mu ko waree, te beneen Ndeye Ndiaye ngi nii gisaat après.
Mais Ndeye Ndiaye Banaya commencé am jëkkër, commencé di ko defaat ndaa teel yooyu noonu, est-ce que dina ko mën a defati?
Ah, loolu dara nekku ci, ndaa teel lii day du day kii rek, loolu dara nekku ci, day féexal xool yi rek ak fan sami yeeg yooyu, te day génne yeneen clé yu bees, ndax Ndeye Ndiaye mi ngi pareegul de, Ndeye Ndiaye beneen ngeen di gisaat.
Mais tenue yi muy sol nag?
Waaw, tenue artiste ko tax, nee naa la jëkkëru Ndeye Ndiaye batterie lay tëgg, bu la téyelee tama nga ne ma déedéet, déggoo ma de, mooy tëggal Ndeye Ndiaye tama, muy ndaa teel di ko teel ci batterie bi, muy nu def lu ko saf, lépp la sotti seeg def si la.
Jaajëf.